L'équipe de la TMS TV et Thierno Moule Sow, le khalife général des djinns, vous souhaite un excellent ramadan.
Mais dañuy jox rek kàddu gi, waaw, ki nga xam ne nii tey defe naa ne digganteem ak sëriñ bi léegi c'est une réalité. Saa bu sëriñ bi amee événement ak fu mu mën koo amee, fu mu ko mënti defee ak nu mu mënti toll, danaan du ma uti fenn, Yàlla boole na ma ak Ndoye traiteur. Ndoye traiteur nag def témoignage moom tamit ne ba mu ànd ak sëriñ bi ba léegi yokk-yokk la gis ci liggéeyam, te defe naa ne liñ naan tungu na di teew ñuy nataal. Ndoye, kàddu gaa ngi noonu.
Jërëjëf sëriñ bi, maa ngi lay siyaare bu baax ci guddi gi, di bëgg nag ci ànd bi ma ànd ak yow. Waxoon naa la ko sa kër ne la bi ma ànd ak yow ba léegi damaa yokk, nga ne ma di nga gën a yokk, te dama gën a yokk, ndaxte réew mi fi mu toll nii, billaahi wallaahi taalaahi, ku ma joxul sa semaine bu nekk man maay delloo, man mii maay delloo. Waaye ma dina leer daal ne la lu mu xat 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 xat, yow boo ayee damay jëw jël. Ma dina waxaat ne la sama bopp man ak samay xale tegaat naa ko say loxo, de sàkkuwaat si yow ak ñaan, ndax ñaanaloon nga ma ñu yokk te ñaan du doy. Ñi del ñi génn, man duma ci bokk. Man boo ma doon génnee sax du ma génne, damay lànk, ndax li ma ñam xam naa ni saf na sàpp ak suukar te du ma ko yàbbi. Ndax tey lu ma toggati, lu ma togg mu barkeel, billaahi wallaahi taalaahi. Bu ma doon jël ay ndox di ko baxal di ko jox, dañ koy bégee. Fu ma dem dañ may yuux di ma applaudir, te loolu yaa ma ko may. Du loo ma diwal, du loo ma takkal, mais yaa ma xool. Kilifa ku ko xool sëgg, barki Serigne Saliou, ku ko xool sëgg, billaahi wallaahi. Saa yoo ma xoolee li may yëg sama yaram man rek maa ko xam. Di la ñaanal nga gudd fan lool. Ajatu Mariama, ñi ngi ñaanal si sëriñ bi mu gudd fan lool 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 lool. Manuma wax mais bëgg naa lool. Jërëjëf.
Merci gars yi, on applaudit Ndoye traiteur. Ana ñi indi teraanga? Waa Mbuur yi, waa Mbuur yi, waa mu gaaw nag soxna si, xam nga sëñ moom la ñu war a jox. Ah. Adja Ndiasse Sarr Norvège ak Mareetu Sarr dañ indi woon teraanga bu ko jox sëriñ bi addiya. Waaw, ay nee nañ ay rakkam lañ, nee na ñoom ñoo nekk Mbuur. D'accord, mooy dañ ñëwoon pour nga ñaanal leen sëriñ bi. Voilà.
Sëñ bi de man maa ngi nii, aw ma tànk, aw ma ndigg, dañ maa opéré, mënu maa dox, mënu maa toog, tëdd rek laay def. Maa ngi sàkku ñaan de, maa ngi sàkku ñaan, maa ngi sàkku ndimbal.
Jërëjëf, ngeen tàccul ñu Alaaji Ceerno Sow, Alaaji Ceerno Moule Sow. Ñii nag nekkoon délégation bu jóge Mbour, ñëwoon fi indi teraanga Alaaji Ceerno Moule Sow. Comme Abdou Aziz Diagne ci seen digal, on va donner le micro à l'artiste bi nga xam ne ci kër gi la bokk, ñu jox ko micro bi.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaar, di jéggalu tamit bu baax. Mais su ngeen gisee ma am sañ-sañ bi, man ak Thierno dafa yàgg. Man maay xale bi nga xamante ni Depuis mu nekk 19 maa ngi topp, maa ngi ànd ak moom, ma nekk artiste di woy. Man rusuma Thierno Moule xew la ma këf micro. Parce que defuma fi lu ñaaw, waxuma fi lu ñaaw. Te Thierno Yàlla moom moo ñu boole. Ma def suma xaalis, def yëpp, def financement, dem créer son, yóbbu studio, fay yëpp, woy ko Thierno Moule ndax lu muy def. Mais du alal moo tax ma woy ko. Thierno dafay dimbale ay nit. Parce que ku feebar ñëw ñu faj la, kooku ndimbal la. Mu jël ay saaku ceeb di maye ay xaalis, ku am soxla su ñëwee mu jëw jox ko. Man xale laa sax, tuuti naa wax si lu muy def. Mais dafa fekk ni am na loo xamante ni moom su xewlee dañ ma see war a boole. Waaw. Thierno Moule yo. Serna sernaaɓe. Waliyal waliyaaɓe yo. Donda gandal. Tawɗo gandal yo. Mbo Allah rokki gandal yo. E mbo Allah hokkaani gandal ngal wawa jiidude. Europe naaɓe njaɓi golle ma. Afrique o jaɓi golle ma. Le roi du Mandeng koy nani. Sunjata Keita woni tanoy ma. The king of the king koy nani yo lele. Ah, Moule. Su ngeen xamul kuy Thierno Moule, xaar ma wax leen kuy Thierno Moule. Mooy soldaari soldaari, doomu jàmbaar, jàmbaar rek la mën a doon, jàmbaar si sa papa ak si sa yaayu booy. Thierno Moule, sa kaw sa kañam, Soundiata Keita moom mooy sa maam. Lu Yàlla di def, def na ko si yow ba pare. Suma xol moo fees. Jërë ngeen jëf, lii mun si woon a ñàkk parce que lii la ñu fi am.
Voilà, merci. Donc ñu continuer le programme. Bala ñoo jox sëriñ bi nag, dafa am ay teraanga yu fi indi. Ñu def remise bi ba pare, ñu mun a jox sëriñ bi nag mu tëj. Yow ah, waa d'accord, ñu ne ñu jox la nga wax.
Asalaamaaleykum mbooloo mi. Salaamaaleykum mbooloo mi, maa leen ziar yéen ñëpp. Ku nekk ñoo ngi lay nuyu sa tur ak sa sant. Di leen wax ne ñun moom mënewuñu wax sax, mais tey moom faaw ñu jëng wax ndax jëmm ji quoi. Moom papa la, papa moom nekkul sax suñu leneen. Mais man li may seede si moom mooy moom facteur de développement la. Kii li ma jëlal si ay nit, su ma ñëwee ko sëñ bi jëlal ma diw, dafa bëgg liggéey, du teg teg baat. Li may wax ni ñi fi xaaj bi yëpp xam nañ ko. Bëgg dem daf ma wóolu Mbuur ba muy def li, daf ma wóolu ba Mbuur, ma jógee ba Mbuur ñëw, mu defal ma teraanga bu bëri, jox ma xéewal bu bëri, ni ma damay def sama bis, ñëwal. Ku ma ne ko sëñ bi jëlal ma ko, léeg-léeg nit ñi dañuy bëgg liggéey, man mu ne ma aw ma du ma entreprise, nit dañu ne ma dama bëgg liggéey, doo ma dimbali, ma woo ko téléphone, sëñ bi diw da bëgg liggéey de, mu ne ma woo ko mu ñëw. Barki Sëriñ Babacar Sy, billahi wallahi wa taala, man lii du ma ko defal kenn, moom laa koy defal. Du ma ko defal kenn, moom kese laa koy defal, parce que moom moo def loolu ci man. Bañ na ba su ma soxlaa sax du wax diw li woo leen ko, daf may woo téléphone direct ne ma lii laa bëgg ak lii, ñëwal. Ba ci bëgg sànq maa ngi dégg sëñ bi di wax lu am solo ci julli géej gi. Julli géej gi ba ma koy def, man ak moom ñoo ko ànd. Daf ma woo ba ma ñëw ni ma kaay, damay dax corona, kaañ dem ma may la yiw. Xam nga loolu man du ma dara, mais fi mu ma teg dama ko xam. Baa xamante ne bu soxlaa dara, ku soxla da ngay ñàkk. Bàkki yeneen bi, bu soxlaa dara, ku soxla da ngay ñàkk. Man léeg-léeg nit damay topp ni ma liggéey liggéey, moom man laa ci yaakaar. Dama koy woo téléphone ni ko sëñ bi, man damaa bëgg ay nii, dañu bëgg liggéey léegi, mënu ma gombe indi leen. Xam nga loolu tey man ku ma koy defal rek, kon kii facteur développement la, maanaam kii ñëpp koo jàppale. Kii dafa am wér, am gudd fan, parce que bu ko amee rek ñëpp dañuy jëriñu. Waaw, moom jàmm noo di am. Waaw, jàmm kese noo di am. Moo tax wallahi wajum tey dama am dëj, tey sama nijaay moo décédé, mais bàcci Sëriñ Babacar dama ne lu métti métti moom dama koy ñëwal, parce que loolu laa ko mën a defal pour santé ne man am naa yëg-yëg ni maa ngi koy defal dara. Waaw, parce que confiance bi mu am ci man moo rëy. Waaw, confiance bu rëy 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 na am ci man, mënu ma sax wax, mais tey moom dama ne lii su ma ko defut non, kon damay nekk baadool dëgg. Waaw, mais maa lay ñaan ci barke weeru koor bi, Yàlla nga yokk ba yëg ko, Yàlla nga am jàmm, kun la yaakaar Yàlla na am lépp. Man daal mënu ma wax sëñ bi, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Waaw, sallallahu alayhi wasallam mi ngay gëm, Yàlla na Yàlla defal jàmm, may lu gudd fan a wér yaram. Sama yaay, Yàlla may lu gudd fan baax a baax, parce que lii yombul. Tey am na ñoo xam ne seen doom yi, Yàlla ma Yàlla baal, ay sàcc lañ ñi, ay lii lañ. Yow nga am doom boo xamante ni tedd na tedd boo xamante ni Ku ñëw di wax ci moom, mais dala koy sante parce que yaa ko def ci moom. Waaw, yaa ko def ci moom. Di wax ne kontaan naa bu baax a baax. Man daal sëñ bi kontaan naa, kontaan naa bu baax a baax a baax. Jërëjëf.
Waaw, ñu ne le grand masseur. Ah, jërëjëf oustaz Babacar Dieye, kontaan nañ ci yow. Defe naa ne sëriñ bi juumuloo de, parce que oustaz Babacar Dieye mii buñ ko joxul woon kàddu gi dina am lu manqué ci guddi gi. Waaw.
Ndax jinne bi daf ma sonnaloon, sama biir bi la dëkkoon. Waaw, jinne bi daf ma sonnaloon, sama biir bi la dëkkoon, nekk jaan. Léegi si kii bi passé, ziar bi passé, Thierno Moulay defal ma ñaan si benn butéel bu ndaw. Ma naan ko rek am problème. Butéel ba léegi dama ko denc sama armoire, ñemeetu ma ko naan. Si la jaan bi jinne bi déplacé wu. Moo tax ren woor naa, te toog naa 4 at wooruma.
Jërëjëf. Waaw, loolu leer na.
Ndax bu ma wooree rek daf may mat, parce que xiif lay bañ. Léegi bu ma kiyee rek daf may mat, da doon metti, daf may kepp kepp bu metti. Mais gis nga bu ma joxee loolu, bu ma ko naanee dama am problème. Guddi googu yëpp nelawuma. Si la toxu, bu mu toxoo nag si la woor ren. Ren moom woor naa, alhamdulilah. Yal na la Yàlla fay.
Waaw, sëriñ bi, kon nag ñu joxe ziar yooyu, après ñu jox la nga tëj. Association bi tamit bu dee dañu war a ñëw ziar balaa ñuy jox sëriñ bi mu tëj. Ah, ñan ci? Waaw, parce que y a eu trop de ah.
Waaw, sant Yàlla bu baax. Non, duma way, waaye dinaa wax rek ndax dama dëkk ak moom. Démb laa koy soog a gis bët ak bët, mais yàgg naa ko sopp. Ma ne ko dinaa ñëw ci guddi gi, jóge Tëngéej ñëw, ndax sa jëmm ak li may gis nga di ko def. Ndax ñun wër nañ tour du monde, dem nañ fépp, waaye fu nu tudd sa tur rek am nga fa ay taalibe, te loolu sant Yàlla la. Sàcc nag bëggul coow, saay-saay bëggul ku koy tiiñal, te rëbb du yor jóolool yi. Waaye doomi fas ak mbaam bu juddoo berkel la lay doon, waaye sa yaay bu nekkee garmi, sa baay doon garmi, soo juddoo bete bete kese ngay mën a doon. Lii rek moo mën a xew. Ñëw naa, waaye li ma doon xool ci moom bi ma ñëwee fii dama yéemu, dama ko gis. Kon Yàlla na la Yàlla fay, guddal aw fanam, may ko jàmm. Ndax boo amee jàmm rek sénégalais yi am jàmm. Chance la mu nekk sénégalais, dëkk Sénégal, ñu mën koo gis. Yàlla na ko Yàlla sagal, teral ko ci barke Seydina Mohamed. Kontaan naa lool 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 lool. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Sëriñ bi, ñi ma gis ñu yor butéel yëpp bugg a ñëw fii, kon fi la ñuy fi yendu de. Ah, kon nañ waaw, moom laa bëgg a il faut ñu organiser ko.
Ñi yor butéel da ngeen xaar boo ñu pare. Saa bu ñu sëriñ bi toj ñaan bi, après nga ñëw indi seen butéel bi. Xaar leen ñu pare ba pare.
Kon nag dégg ngeen ko, ndigal li borom butéel yi xaar leen ba yëf yi jeex, bu sëriñ bi di tàggatoo ak yéen ñaanal leen. Voilà. Ah, membre, waaw, membre association bi ñoo bëggoon indi seen ziar ñoom tamit ci bés bi.
Waa membre association nationale ñooyu yëpp mu ngeen jege si.
Association nationale mu ngeen jege si, mu ngeen wàcc suuf. Ah waaw, nañ ko déplacé ginnaaw. Konaate amul foofu place, yóbbul ko fee. Waaw, yóbbul ko. Membre association nationale mu ngeen jege si très rapidement, nga wàcc suufa yëpp mun nañ wàcc suuf. Maire yi nga xamante mënuñu toog suuf, ñaan sëriñ bi ndigal pour ñu jege siège yi rek. Association Sénégal bi aussi ñoom tam ci famille bi lañu bokk, mun nañ jege si. Wa auzu billahi mina seytaan. Di nuyu ajaratu Mariama Kamara, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu Soxna Ummi, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu ajaratu Ndey Seck, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu oustaz Babacar Dieye, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu kilifa diina yi fi taje yépp, kilifa aada yi. Di nuyu takkat yenent bi sallallahu alayhi wa sallam yépp, macha allah. Di nuyu association Thierno Moule Family Darou Laye pour le développement et l'entraide nationale ou Ouest Afrique, di ko dalee ci vice président yi boo suuf, bàyyi ma si kenn. Di nuyu association Thierno Moule Family Darou Laye pour international, di ko dalee ci président bi Ousmane Samsi Samarousi, boo suuf bàyyi si kenn. Di nuyu association Sénégal bi Moule, di ko dalee ci présidente bi Soxna Mariatou Mané, boo suuf bàyyi ma ci kenn. Di nuyu jinnay yépp nan, macha allah. Di sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis ngeen ne mbooloo yi ngeen di gis ni toog fii, ñii yépp dañoo jébbal ci sëriñ bi. Ñii yépp, macha allah, ci ndigal sëriñ bi la ñu doke. Lépp lu sëriñ bi digal loolu la ñu def, lépp lu ñu tere loolu la ñu bàyyi ko. Donc ñun ñoo daje fii tey, macha allah, ginnaaw bu nga xamante sëriñ bi génnoon na 111 millions, macha allah, jamale ko ci askan bi di sukkar koor. Bu mu ko jokkee ba pare, macha allah, loolu passé. Xam ngeen ne chaque jour dañuy jóge fi ndogu boo weer bi jeeg, loolu tam manqué wul, macha allah. Loolu tam ñu ngi continuer. Donc ñëw aussi tey si guddi Laylatul Qadri bi, Macha Allah, ñu ànd si ak suñu sëriñ, ànd si ak jinne yi, ànd si ak mbokku jullit yi yëpp ak taalibe yi. Macha Allah, ñu ñëw màggal bis bi. Vraiment waxtaane yi am solo am na fi. Vraiment oustaz, sa waxtaane bi am na solo bu baax. Maa ngi lay sant di la gërëm. Waaw, di la ñaanal jàmm bu baax ak kàddu yi fi jot a jaar yëpp, macha Allah. Waaw, lépp jaar na yoon. Ndax sëriñ bi vraiment nekk na nit ku nga xamante nit Yàlla la, lépp Yàlla ak yeneen bi la. Macha Allah, saay boo ko déggee turu Yàlla rek, macha Allah, loolu lay dundee, si loolu la may suy nelaw sax turu Yàlla. Donc Yàlla may ko noonu kun fayakun, Yàlla may ko sirlu jinna. Macha Allah, jinna bu Yàlla sàkk ci kaw suuf, si loxoom la nekk, si ndigam la lay doke. Te fu jinna bi munta nekk, sëriñ bi su ko bëggee liggéeyaloo, dinañ ko liggéeyaloo. Moom moo jàpp jinna yi nga xamante vraiment dañuy dugg nit ñi di leen di yàkkal. Ñii ñi nga xamante dañ doo waroon sëy, jinna yi tere leen sëy. Ñii ñi nga xamante dañoo waroon tukki, jinna yi tere leen ñu tukki. Ñii ñi nga xamante dañoo waroon am ay bronker, jinna yi tere leen. Ñii di naan ay deret nit, ñii di rey, ñii di njaalooloo nit ñi, ñii di leen naanaloo ay sàngara. Ñu nekk jinne yi bon ñi nga xamante njaboot iblis lañ. Macha Allah, sëriñ bi jinne yooyu lay xeexal. Macha Allah, mu jàpp leen, tuubal leen, dugal leen ci diina l'islam. Donc loolu yëpp ñu yëpp teg nañu suñu bot. Jinne yi sëriñ bi jàpp, suñu commencé lim du jeex, ndax moom ay milliards milliards de jinne la yor. Jinne yi très remarquable bu nga xamante, macha Allah, yëpp xam nañ leen. Lu mel ni lekk Daawur Mbay bu Océan Dakar, taalibe sëriñ bi la. Sëriñ bi moo ko jàpp, tuubal ko, dugal ko ci diina l'islam. Mu ngi fii ak moom di ko liggéeyal. Lu mel ni aussi maam Numburu Yaata, jinna mu nga xamante dafa nekkoon mamel di soppale gi nag di tiital nit ñi, sëriñ bi moo ko jàpp, tuubal ko ci digal diina l'islam. Lu mel ni le roi Haha qui a 100 000 combats, zéro défaite. Lorsqu'il aura le 101 000 combats, il était terrassé par El Hadj Thierno Moule Sow dans une grande cérémonie de Lumo Jinne. Mashallah, jinna boobu tam si kanam Ajaratu Mariama Kamara si la ko daanale. Macha Allah, waaw, mu ngi rende ginaar, sëriñ bi naa ne ah, tey ngay yem na. Macha Allah, egg nga garage. Mu jàpp jinna bi, duma ko, daanal ko, tuubal ko, dugal ko si diina l'islam, rocc ko si ku mu duggoon ki. Macha Allah, mu nekk fii taalibeem di ko liggéey. Jour boobu nag xam ngeen ne sëriñ bi dafa am yërmande, ndax jinne yi sonal nañ askan bi. Macha Allah, ñii seen loko jotul seen ginnaaw. Moo tax chaque année sëriñ bi day organiser une consultation gratuite. Parfois ñu ne ko lumo jinne. Def naa ne lumo Kaolack dem nañ foofu, lumo Colobane dem nañ foofu, mais lumo jinne si El Hadj Thierno Moule Sow lañ ko déggee. Macha Allah, Yàlla def na ne vraiment xam ngeen ne ku wóolu boppam dëgg-dëgg mooy woote monde entier, mu ne képp kuy feebar wàllu jinne, wàllu domm, nañu daje si boro nangam, nga fekke ma foofu, incha Allah dinaa la faj te gratuitement, ma def ko adiya suñu borom. Macha Allah, te mu demee noonu. Loolu paasul. Xam ngeen ne Jean Moulé aussi, ñi nga xamante dañuy faral di seetaan la TMS TV, Jean Moulé aussi nekk jinna bu mag, jinna bu doy waar bu nga xamante dafa jóge woon boo Sangomar. Macha Allah, mu ñëw seet si sëriñ bi, ndax vraiment jour boobu man jinna yi sëriñ bi jàpp yëpp, jinna boobu laa gën a remarqué, nga xamante vraiment keek dëgg-dëgg def am na foofu. Macha Allah, si baatin yooyu, si baatin, macha Allah, ndax jinna bi génnoon na wépp xam-xam lu mu yoroon, macha Allah, jëmale ko si sëriñ bi. Sëriñ bi nee ne ko lii yëpp c'est zéro. Mu keek ak moom, keek ak moom, boo jinna ko ne ko da nga lakkale. Ah, Yàlla def na ne vraiment mu nangul sëriñ bi, sëriñ bi daanal ko, tuubal ko, dugal ko si diina l'islam. Sëriñ bi buggee ko jóg benn tur, mu ne ma tuddee ma sa bopp. Sëriñ bi nee na lu tax nga ne ma tuddee la sa bopp? Mu ne ko parce que ndaanaan nga, xam naa man ndaanaan la, ku may daanal kooku amul. Loolu moo tax ma nekk nga tuddee ma sa bopp. Sëriñ bi nangul ko, tuddee ko boppam, ñu tuddee ko le khalifa général Thierno Moulay Sow. Macha Allah, Soundiata Keita.
Jinne boobu kese la sëriñ bi defal fi ngente. Xam ngeen ne dem nañ ngente yu ne, ngente fu ne dem nañ foofu, mais ngente jinne, c'est le premier histoire du monde. Si sëriñ bi lañu déggee ngente jinne. Macha Allah, bu mu def ngente bi aussi, ajaratu Mariama Camara mu ngi woon foofu. Kilifa diina yi nekkoon si koñ bi, unité 19, imaam yi yëpp ñëwoon nañ si ngente bi. Macha Allah, mu nekkee ngente bu nga xamante amul fenn. Ndaa yére yi nga xamante moom la ñëwaloon jinna bi, soo dajalee fii nii borkat yi nga xamante ñoo def bore 10 personnes, ñoom yëpp mun nañ sol yére bi te fekkee vraiment yére bi sax du leen jot, ndax yaataay mu yaat ak longueur bi, macha Allah, moo tax ñu xam ne vraiment lu Yàlla may sëriñ bi, macha Allah, moom rek la ko Yàlla may. Jinna bi bu am doole la, macha Allah, xeex ak moom xeex bu métt nan. Vraiment loolu nekk lu doy waar. C'est le premier histoire du monde. Moom vraiment jinna boobu la mosoon defal ngente. Donc xam ngeen ne aussi le premier ambassadeur Iblis, sëriñ bi moo ko tuubal, dugal ko ci diina l'islam. Deuxième ambassadeur Iblis, Kourays, xam ngeen ne kooku tam sëriñ bi moo takk mu wàcc àdduna, ndax ci kaw la nekkoon. Macha Allah, bu mu wàcc àdduna aussi Égypte la wàcce woon, foofu la jaaroon mu ñëw ci sëriñ bi, macha Allah, mu jébbal ci sëriñ bi. Waaw, vraiment loolu tam nekk l'histoire. Troisième ambassadeur Iblis aussi, sëriñ bi moo ko tuubal, dugal ko ci diina l'islam. Waaw, Ouda Sakir, waaw, Ouda Sakir moom la keekaloon ci salle bi fii, keek bu métt, combat bu nga xamante amul fenn, ndax ñu yëpp tiitoon nañu jour boobu. Macha Allah, boo sëriñ bi lu ko Yàlla may, macha Allah, mu wóolu boppam. Bu sëriñ bu sécurité yi naroon dugg, sëriñ bi nee ne yooyu yëpp arrière leen, macha Allah. Te kale bu góor bi si jomman kese kese dafa njool, macha Allah, ponkal am doole, rawatina nag ay jinne la. Sëriñ bi daanal ko keek ak moom keek bu mépp, Yàlla def na ne sëriñ bi daanal ko, mu nangul sëriñ bi, macha Allah, sëriñ bi tuubal ko, dugal ko si diina l'islam, mu tuddee ko papa Mamadou Aliou Sow, le troisième ambassadeur. Quatrième ambassadeur Iblis aussi, Mouhamadou Moustapha, moom tam moom moo gis ne vraiment lu Yàlla may sëriñ bi, macha Allah, mu ñëw nangul sëriñ bi. Moom mu ñëwul pour keek, dafa ñëw pour jébbal si sëriñ bi. Waaw, si weeru koor la woon, daa fekke sax waa koñ bi fii ni Cambérène dañoo ñëw jël si sukkar koor, Yàlla def na ne mu daanu foofu. Sëriñ bi jàpp ko, tuubal ko, dugal ko si diina l'islam. Donc soo gisee troisième ambassadeur wàccu si àdduna ngir Mouhamed Moustapha la, parce que seet na ko ci kaw boo sonn, mu dégg jinne yi nekk ci kaw fale di yuuku, ñu ne Thierno Moule Sow, Thierno Moule Sow, Thierno Moule Sow. Ñu ne kooku fan la nekk? Ñu ne ko ñu ngi àdduna. Yàlla def na ne mu ne léegi moom gisatul Mouhamed Moustapha. Après si la wàccee àdduna noonu pour seet Mouhamed Moustapha. Konke ñoom ñaar ñoo takkaloo, premier, troisième ak quatrième. Bu mu wàccee noonu, moom Égypte la jaaroon. Bu mu jaaree Égypte noonu mu ñëw, macha Allah, dafa ñëw rek dugg si kër gi. Sëriñ bi commencé keek, mu ne ma: "Ah, man gis naa fii jinne yi doy waar, sa jinne yëpp, kaaj bi yëpp xam naa leen, ndi ay jinne iblis na yi dëgër bopp la." Macha Allah, Yàlla def na ne mu dafa yegg si rek mu gis Mouhamadou Moustapha, mu ne: "Mouhamadou Moustapha, maa ngi nii di ko seen, mu ngi may reetaan." Sëriñ bi nee na: "Incha Allah dinaa ko yëkkati mu duma la, ndax yow mii fii ngay des." Jinne bi ne déedéet, moom ñëwul pour loolu, dafa ñëw pour jël si Mouhamadou Moustapha dem. Sëriñ bi ne de loolu c'est faux. Mu wàccee ko, macha Allah, tuubal ko, dugal ko si diina l'islam. Woote woon na fii noonu armée yu baree bare, fii la doon takaw si bargoom bi, woote jinne yi si géej bi. Macha Allah, jinne yi di ñëw, ñeneen ñi ñëw boo bugg a ñëw rek ñu arrière, ñu ne ko: "Ah, lu ma gis fii nii man du ma si ñëw." Macha Allah, ñu arrière, jinne yi fi jotoon ñëw yëpp, sëriñ bi ramasse leen, tuubal leen, dugal leen si diina l'islam. Loolu yëpp ñu ngi foofu. Mboose bu Kaolack aussi, xam ngeen ne sëriñ bi moo ko tuubal, dugal ko si diina l'islam. Mboose Kumba Jugéen, yaakaar naa ne yëpp xam nañ ko, sëriñ bi moo ko tuubal, dugal ko si diina l'islam. Xam ngeen ne aussi jinne bu nga xamante ne dafa ne Waaw, Mboose, waaw, dafa am lu mu indaale woon, mu jox la ko comme addiya. Macha Allah, boo léegi yaa ngi ak moom. Ndax jinne bu mag la, macha Allah, dafa ñëw pour jébbalu, ñëwul pour keek. Ndax dafa gis lu ko Yàlla, lu la Yàlla may, macha Allah, mu nangul la, ñëw jébbal si yow, am lu mu la jox, ne ko lii man maa la ko jox addiya. Sëriñ yu bari ñu ngi doon wirdu Mboose bu Kaolack ak lëg Daaru Mbay pour ñu ñëw, mais fu dëgg nekkul fu du fi dem. Parce que soo xoolee sëriñ yu si bari, loolu da leen di indil problème. Ndax dañuy wirdu, wirdu, wirdu boo léegi noonu jinna bi ñëw, te amoo loo wax jinna bi, jinna bi su ñëwee waxoo ko sa soxla, da lay dumo. Moo tax loolu dalul Alaaji Cerno Moulay Sow, loolu dalu ko, macha Allah. Sëriñ bi jinna yi ñoo ko wër, comme li nit ñi rangee si moom, noonu lay jinna yi rangee partout dans le monde. Jinna yi, comme li nit ñi di ñëw fii rang si kër gi, jinna yi noonu lañ di rangee. Parfois jinna day jóge fu mu jóge, mu ne ko man dama ñëw pour jébbal si yow. Sëriñ bi nee na déedéet, ari Yàlla fale. Kon xam nga ne bu dee ne yeneen sëriñ moom dañ ne alhamdulillah, li ma doon uuti am naa ko. Kon loolu dalul Alaaji Cerno Moulay Sow, loolu dalu ko, macha Allah. Mu nekkee noonu nit bu nga xamante vraiment léppam Yàlla ak yeneen bi la, léppam Yàlla ak yeneen bi la, macha Allah. Donc comme li nga waxoon démb rek, Yàlla mooy sa sëriñ, yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sa gàllaaj. Donc loolu lu leer la, macha Allah. Ndax soo xoolee photo bu nga xamante moom laa jàkkaarloo instant nii, macha Allah, fan yi ñu ngi ko doon xool si internet bi, bi yëpp kanam bi yëpp ay Allahu la. Soo xoolee sax jom bi fii nii dafa am benn, maanaam jom nit bu nekk fii, boobu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Allahu Muhammad moo nekk si kanam bi. Loolu yëpp xam ngeen ko, macha Allah. Sëriñ bi kenn du moom, ndax sëriñ bi c'est le premier marabout bu nga xamante, macha Allah, day toog turam di faj partout dans le monde. Ndax sëriñ bi moom lu muy faj si àdduna. Jërëjëf Alaaji Cerno Moulay Sow, jërëjëf. Kon Moulay, suñu addiya mu ngi nii, macha Allah. Macha Allah, vraiment c'est le premier marabout bu nga xamante vraiment turam day faju di, c'est le premier histoire du monde bu nga xamante sëriñ bu nga xamante da nga toog fu nga toog partout dans le monde, nga woo ko si saa si mu ñëw jàppal la si baasin te nga gis sa bopp. Ndax sëriñ bi li muy faju te gisu leen, ñoo gën a bari ñi nga xamante ñoom ñoo jaar fii ngeen gis leen si écran bi. Loolu bari na fi loolu, macha Allah. Ndax vraiment am na ñu bari ñi nga xamante dañuy jóge biti réew. Am na ñu bari ñi nga xamante dañuy jóge biti réew spécialement dagg seen billet ak seen visa ñëw fii justement si sëriñ bi pour remercier sëriñ bi li nga xamante vraiment dañoo amoon ay jafe-jafe. Macha Allah, ñi jinne di nekk di leen troubler seen kër, du ñu mun a am jàmm. Macha Allah, bu ñu utiliser ñetti Thierno Moule Sow yi, loolu faji seen aaja. Macha Allah, ñu def déplacement, dérangement, ñëw ziyaare sëriñ bi, indil ko addiya pour loolu kese. Macha Allah, rawatina nag garabam bi, xam ngeen ko, lu vite fait, vite fait bien fait. Yaakaar naa ne loolu jinne ak doom yi, macha Allah, xam nañ ko bu baax a baax. Partout dans le monde aussi garab yi ñu ngi foofu. Macha Allah, GP dañuy jëw, dañoo ñëw fii jamono bu ko doon jaay. GP chaque semaine dañuy, chaque jour dañ doon ñëw fii si kër gi di ko ramasser comme des petits pains, macha Allah, di ko yóbbu biti réew. Rawatina aussi t-shirt yi nga xamante moom lay jaay te mu am ñetti Thierno Moule Sow yi. Donc am t-shirt aussi yi nga xamante vraiment ay Bulaya Saya lañ si bindi, ñii ay King Saya, ñii Samsi Samarusi. Macha Allah, jinne yi nga xamante jinne yu mag la, macha Allah, ñoom la nekkal te bindul benn, bindul foofu benn tur Alquran, daf bindi rek turam Thierno Moule Sow. Macha Allah, soo solee t-shirt bi, lépp luy nekk sa yaram bi, macha Allah, da koy rakas ba mu set wicc. Ñii bu dee ne da nga possédé jinne bu nga xamante day daanu, soo ko solee t-shirt bi rek, jinne bi day daal di manifesté wu. Boobaa saa mu génn abal la mu dem yoonam. Loolu yëpp ñu ngi foofu, macha Allah. Kon sëriñ bi amuñu fayam. Xam ngeen ko aussi si affaire sociale, xam ngeen ko social bu baax a baax, ndax c'est le premier marabout bu nga xamante génne na 111 millions, macha Allah, def ko sukar koor, def ko adiya suñu borom, sokolo merci, sokolo jërëjëf, macha Allah. Ndax am na sëriñ yu bari ñi nga xamante ñu ngi fii, dañuy nekk di trian nit ñi rek, macha Allah, si Suñu amee seen patient, ñu ñëw def sumbu sumbu konk ne ko demal, incha Allah dina baax. Loolu dalool Alaaji Thierno Moule Sow. Thierno Moule Sow soo ñëwee léegi léegi la lay faj, macha Allah. Am na ñi nga xamante feebar nañ 30 ans, macha Allah, mënuñu am jàmm. Dem nañ si hôpitaux yi partout, dem nañ si sëriñ si partout, mais bu ñu ñëwee si Alaaji Thierno Moule Sow, si saa si la Alaaji Thierno Moule Sow di leen faj boo ñu wér, ñu toog def seen témoignage, macha Allah. Kon loolu vraiment sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donc sëriñ bi moom suñ commencé wax si moom du jeex, ndax sëriñ bi moom géej la. Vraiment ñu koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Gis ngeen ne aussi nu mu fonkee yaayam Ajaratu Mariama Camara. Donc loolu tam vraiment c'est très remarquable, macha Allah. Ajaratu Mariama Camara moom tam ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax, macha Allah. Xam ngeen noonu sëriñ bi fu muy jóge. Sëriñ bi mooy doomu Ajaratu Mariama Camara et de Mamadou Aliou Sow, macha Allah, le petit-fils de Soundiata Keita, de Sogolo, de Nima Tengela, de Labba Abdou Diéry, Oumar Bala, Mohamed Bala, macha Allah, ñooñu am maamam, macha Allah. Léegi nag moom mu fekk maamam Soundiata Keita mi nga xamante monde entier yëpp xam nañ ko, moom romb na foofu. Ndax sëriñ bi soo ñëwee fi instant yi nii, ñi jàkkaarloo fi ak moom yi am jinna, instant yi nii su leen fixé rek jinna yi dañuy daan, macha Allah. Su jógee fii léegi léegi nii mu tudd fii Kinsaya, da nga gis ne ñu wàcc suuf. Te tur yi yëpp tur yi sell la, tur yi Yàlla la, macha Allah. Loolu lay yëkkati fii, ndax jinne yi bari nañ fii lool, jinne yi bari nañ fii lool di toog fii jàkkaarloo ak moom te di leen gis fii, macha Allah. Te ñun noonu duñu leen gis, ndax jinne moom lu ko nekk lay mel, macha Allah. Su ko nekkee mun na soppaleku nekk puso, su ko nekkee mun na am jom bu nga xamante day fees fii nii del, macha Allah. Lu ko nekk day mel, macha Allah. Te jinne yi aussi, macha Allah, xam ngeen ne ñun nit ñi lu ñuy dundee noonu la ñuy dundee. Daa gis nañ fi jinne yu bari yi muy jàpp, vraiment ñuy révéler lu baree bare, macha Allah. Seen wàllu lekk, ñii dañuy lekk ceeb, ñii meew, ñii lekk café, ñii sax am na ay jinne yi nga xamante sax ñoom ay fer la ñu dundee, macha Allah. Loolu yëpp ñu ngi fii nii. Donc loolu yëpp si Alaaji Thierno Moule Sow lañ ko déggee. Kon ñun taalibe yi vraiment dañuy sant Yàlla bu baax a baax, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw bu ñu nekkee taalibe am, macha Allah. Ndax kii nit Yàlla dëgg la, kii ku yëpp uuti la. Comme fu ñuy jàpp noonu nañu gën a jàpp mu dëgër, ñu gën a góorgóorlu, ñu xam ne vraiment sëriñ bi Yàlla defal na ko ba pare. Ñun taalibe yi ñoo tarbiw ñëw sàkk ñaan si moom. Donc di si jégalu bu baax a baax noonu, vraiment di kontaan si sëriñ bi bu baax a baax, macha Allah. Moo tax association bi, xam ngeen ne Sénégal fii, macha Allah, gis ngeen ne Sénégal fii, donc ñu vraiment lu ñu defar sëriñ bi keeb nañ ko, lu ñu defar sëriñ bi keeb nañ ko, macha Allah. Ndax sëriñ bi lu ñuy defar ñun, loolu Yàlla rek moo ko xam. Soo ñëwee boo dugg ci biir association am, macha Allah, soo jafe-jafe boo doon am, loolu day saafaru. Am na ñi nga xamante sax bu ñu duggee ci biir association bi, si la ñuy ubbee ay boutique, ñii si lañ amee ay jëkkër, ñii si lañ doon tukki, ñii si lañ amee ay doom. Kon association bi ay barke moo ko fondé ak baatin, macha Allah. Maanaam slogan bugg gom déggu, loolu mooy slogan bi. Kon ñun taalibe nañu tarbiwu, ñu gën a fonk suñu bopp, ñu gën a xam valeur suñu sëriñ, xam suñu valeur. Moo tax keroog bu ngeen neew sax da ngeen def ay affaire hôtesse, nga ne ko léegi képp kuy bugg na ñëw, donc mu bokk ci hôtesse bi. Ma ne ko déedéet, ah, hôtesse bi membre association bi kese la, parce que ñu war nañ xam suñu valeur. Pas nit day jóge fu jóge rek ñëw dugg suñu biir. Nañu xam lu ñu yor lan la. Moo tax ma ne leen ah, xool leen membre association ñi fi nekk, ñoom ñu sol yére hôtesse. Ñeneen ñi bugg a sol yére hôtesse na wala ñi bokk suñu bugg a bokk suñu biir, nañu jaar yëpp jaaroon, ñu ñëw ñu bokk suñu biir. Loolu amul benn problème. Fii moom daaru laay la, kër Yàlla la, ñu ngi invité yëpp daal, macha Allah. Si loolu nan la ñuy dajalewul lii. Waaw, 10 000, 10 000, 10 000 la ñuy defoon kenn ku nekk pour ñu dajale lii. Lii 1 million la, 1 million franc CFA moo nekkee ni. Kenn ku nekk loolu la doon jóg pour ñu ñëw. Lii noo xeeb nañ ko lool, ndax mbooloo bu toll nii, macha Allah, ñëw indil sëriñ bi 1 million, loolu dañ koy xeeb lool. Mais macha Allah, sant Yàlla rek, ñu ngi gën a sàkku ñaan, macha Allah, pour macha Allah. Te ñaan sax ñu ngi am ñaan bu baax a baax, dañuy gën a sàkku ñaan rek sëriñ bi. Léegi ñu jébbal la adiya bi rek, incha Allah. Bi 1 million la.
Waaye yemuñu foofu noonu, parce que xam ngeen ne taalibe yi, macha Allah, kenn ku nekk am na yéene si sëriñ bi. Lii mooy adiya membre association bi yépp. Adiya am na ñi nga xamante dañoo indi adiya sukkar koor personnel seen bopp, macha Allah. Lu mel ni mama Kadjatu Ba bu nga xamante moom laa toog nii di jàkkaarloo, indi na 100 000 francs. Compte ngeen ko ba mot. Kontal foofu. Mama Kadjatu Ba, Mama Kadjatu Ba moo indi 100 000 francs. Mama Kadi Mboup aussi, macha Allah, moom tam mu teg si 100 000 francs. Xam ngeen ne barki Dembu Njaay, Mama Kadi Mboup amoon na ay photo yi nga xamante dañ ko doon préparer pour clinique bu bees bi. Ma ne taalibe nañu barkeelu. Macha Allah, Yàlla def na ne sëriñ bi tànn ay photo yi nga xamante moom lañ siy def, ñu dem defar ko. Keroog sëriñ bi nee ne pour ma jël benn photo foofu noonu, ma wekk ko si miir bi foofu. Yàlla def na ni mu wekk photo bi. Bu mu wekkee photo bi rek, Mama Kadi Mboup moo njëkk a ñëw ziar. Bu mu demee ziar ba pare, si saa si la commencé woccu, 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 woccu boo bugg a dee, macha Allah. Donc loolu yëpp xam naa ne moom mu ngi fi sax, après dinañ ko invité mu ñëw def témoignage yooyu. Marème Sall aussi, macha Allah, la même chose, moom tam bu mu ñëwee ziar, bu mu ñibbisee si këram, macha Allah, xam naa ne lu nekkoon si moom si la jaar génn, mu woccu, woccu lu ñuul kooku noonu, macha Allah. Naam. Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Sëriñ bi wax na ma ko ñetti yoon. Saa bu waxee noonu damay fàtte. Saa bu ma ko gisee après mu ñëw, si laay fàttaliku noonu, ma ne ko: "Ah, lii trop tard la." Bon, après un jour dañ doon wàcc ndogu bi, mu ne ko: "Dindil ma lii, demal dindi photo bi." Après bu ma ko dindee, si laa dem monter ko. Bu ma ko monter noonu, macha Allah, photo bi de wone na boppam. Léegi Mama Kadi boobu am na, après dinañ la jox kaddu, incha Allah. Sali Bodia, waaw. Lii Mama Kadi Mbuub moo ko indi, lii tam 100 000 francs la, mun nga compter foofu. Mama Kadi Mbuub la. Itam Mama Rukaya Njoon la, suñu yaay bi tam 20 000 la, moom 10 000, kon gennal 20 000 bi. Moom 10 000 la ak benn karité am 5 000, ak benn karité am 2000 aussi, beneen karité am 3000, mooy 20 000 bi. Bi tam Salimat Njoon moom moo ko indi, teg si foofu. Yaakaar naa c'est la même famille. Bi Soxna Zen, Soxna Seyna Mbeng, moom tam mu nekk taalibe gu dégg, yàgg na fi depuis une semaine, mu ngi fii si kër gi. Saa bu yeewoo day ñëw bale fi ci kër gi ba mu set wicc, macha Allah, mu nekk taalibe bu dégg, moom moo indi foofu 20 000 francs pour adiya. Bi Mama Tunkara la. Mama Tunkara aussi moo indi sëriñ bi adiya 100 000 francs, mu nga ko compter. Mama Tunkara moom aussi mu nekk suñu yaay, macha Allah, si kër gi. Bi Oustaz Malick la. Oustaz bi, Oustaz Malick dafa dëkk ba Côte d'Ivoire. Waaw, Côte d'Ivoire la dëkk. Macha Allah, bu Yàlla defee na mu boom bokk si Daaru Laay national bi, si laa ko nommé, maanaam ku nga xamante chaque vendredi dinañ jàngal foofu si groupe bi ay alquran. Ñi nga xamante mokkal ñu alquran, ñu jàng ay alquran. Kii soxla aussi si wàllu julli am, su laajee après mu gën ko leeral si loolu, incha Allah. Moom mooy Oustaz Malick, moom tam def na si 50 000 francs, mu nga compter, mu ngi noonu. Waaw, gis ngeen ne aussi, macha Allah, bii tam soxna Ana Diouf la. Soxna Ana Diouf moom moo teg fii 20 000 francs, moo nekk noonu ci biir sukar koor Thierno Moule Sow. Bi Soxna Cuun la. Soxna Cuun aussi xam ngeen ne taalibe bu déggu la, macha Allah, ku bugg sëriñ bi boo mu jekk takk, macha Allah. Waaw, mu nekk def liggéey bu rafet, moom tam teg na 50 000 francs. Lii na, lii Ndey Kumba Camara moo indi 30 000 francs bi. Ndey Kumba Camara moo indi 30 000 francs bi. Ndey Kumba Camara moom moo indi 30 000 francs bi, teg si lii, mu ne pour Ajaratu Mariama Camara.
Moom moo teg lii. Lii feekul kaay la, feekul kaay la. Ndey Kumba Kamara moom mu ne lii Soxna Ngoone Jaala. Waaw, Soxna Ngoone Jaala jok loolu. Lii Soxna Ngoone Jaala. Am na sa benn taalibe aussi bu indi fii ay café Touba. Bu dee mu ngi fii, mun na présenté wu. Am na benn sa mbokku taalibe bu indi fii café Touba, macha Allah. Macha Allah, café Touba moo nekkee ni. Donc Socé Ba moom mooy indi café Touba bi, ah. Waaw, mooy ki kale bi dammoon boo mu ñëw fi keroog nga ñaanal ko fi salle bi ci kaw. Waaw, moom mooy indi café Touba bi, macha Allah. Lii tan Saliou Bodian la. Ñaata la moo fi nekk? Ubbi, ubbi. Waaw, Saliou Bodian moom tam nekk taalibe gu dëgg, macha Allah. Moom moo indi 100 000 francs. Saliou Bodian moo nekke noonu, mun na jóg takaw. Saliou Bodian, sëriñ, taalibe yi dañoo bugg a sëriñ bi boo mu jekk, macha Allah. Am na, waaw, gis ngeen de, macha Allah. Waaw, loolu moom dëgg la. Donc vraiment di jégal bu baax naan addiya yi la taalibe on fas yéene indi tey jébbal la ko comme sukar koor. Ñu ngi siy jégal bu baax a baax, xeeb nañ ko loolu na, ndax vraiment yow lépp luñ la defal daal xeeb nañ loolu quoi. Luñ la defal xeeb nañ ko, ndax yaa ngi ñuy dimbal bu baax a baax. Saa bu ñu jàkkee ñu jàkkale, macha Allah, da nga ñëw jàppale ñu si zaahir ak si baatin na, macha Allah. Vraiment dañu sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na sa benn mbokku taalibe aussi bu nekk fii, waa Aïssatou Sarr, moom tam bismillah. Waaw, mun na jege si moom tam si association bi la bokk. Am na ay produits yi nga xamante moom la indil sëriñ bi. Waaw, am na ay produits yi nga xamante, produit lan la, mun na jëg aloe vera, aloe vera, jëlal li foofu bi aloe vera la. Aloe vera boobu pour lan la?
Asalaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay ziar, di ziar Ajaratu Mariama Kamara ak ñi fi teew yépp, di la sant bu baax a baax, di la kontaane. Ba ma la xamee ba léegi dama am changement. Ma bëggoon fi ñëw bu yàgg nag, di am gàllankoor, ba tey la ko Yàlla dogal. Ndaxte bi ma ñëwee ci ziaru daaw bi, boobu fekk na ma ñëwoon fi rek pour def ci consultation. Ma ñëw ñibbi. Bi ma fi jógee ñibbi, ñëw ci kii ziar bi ba ñibbiwaat, salaire bi def maa fekk si ba sama néeg. Jour bi ma jógee ci ziar bi boobu duggaguma Daaru Laay, ma tëdd ba guddi, néeg bi jékki-jékki leer nañ, jóge ci kaw di mel ni luy tourner, ñu ne ma capter. Ma jóg ci ay nelaw. Bi ma jógee, ma bëgg a capter ni ñu sànni ko ci côté koñu néeg bi, ci sama benn mbubbu doom. Mbubb boobu sax indi naa ko, mais dama koo fàttee génne, dama koo takk nii, dama noonu su ma ñëwee dinaa la ko won. Depuis boobu ma bëggoon laa wax témoignage boobu, ñëwuma fi, tey la ko Yàlla dogal. Daaw bi ma fi ñëwee, benn pat laa la joxoon, maa ngi jaay pat yu bari. Ma fas yéene nag lu ma am ma bokk ko ak yow. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di la sant, di la ñaanal. Vraiment mun ma laa fay sow. Lii entretien annuel la, maa ngi ñaan Yàlla chaque année ma mën la ko defal. Produit Forever yi produit naturel la, produit naturel la. Waaw kay, danga damaa gis dangay sonn, dangay sonn trop. Waaw, te produit yi nag dafa doon produit yu naturel, naturel la. Moom xam na li may wax. Waaw kay, te nag dinaa fi waxaat beneen témoignage. Bi ma defee commande bi, Baltengs bi dafa delsi. Yàlla xam ne damaa def commande bi rek, dem ñibbi sama kër rek, ñu woom ma amaat commande 120 000, ma tegu 15 000 francs. Yàlla xam na ko, ma ne lii dinaa ko wax.
Keroog deux fois la facturé. Ma lay ñaan nag, sama numéro distributeur def na 6 ans facturé wu ma ci. Yow yaa taxaat ma facturé ci. Ma ñaan Yàlla nag numéro bi ubbeeku nag. Lii daal la amoon li may wax, ma gàttal rek, ndax li ma war a wax bari na, mais lii laay wax, ma gàttal, di sant, di gërëm. Waaw.
Jërëjëf soxna Aïssatou Sarr.
Bu zone bi kii la, day purifier sa deret, régulateur la aussi, baax na ci suukar aussi, day régler sucre, day régler kii tension. Voilà, moom ngay njëkk a naan. Boo ci paree nga jël cœur bi. Cœur bi baax na ci poumon yi, ah kii yi ngay kii xet yu bon yi ngay noyyi ak poussière beeg yooyu. Waaw kay, voilà. Léegi boo ci jógee da ngay jël, waaw, da ngay jël, voilà. Man damay seetaan vidéo yi, duma ci raté benn yoon, moo tax. Voilà. Troisième bi mooy berry nectar, bas ventre bi lay nettoyer sa naq. Nga jeexalee freedom. Freedom moom mooy liberté maanaam. Waaw, freedom moom day immuniser sa yaram ba pare, baax na ci articulation yi. Waaw, pat bi aussi, problème mu gémmiñ moom moo ci gaaw, ay bëñ yu metti, ay kii mbuuraan, yooyu yëpp da cee baax. Léegi nag benn pat bi pour yow la, benn bi pour suñu yaay ju baax ji, benn bi pour madame Sow la reine. Waaw, maa ngi jéglu bu baax a baax, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf soxna Aïssatou Sarr. Waaw, kontaan nañ bu baax a baax si addiya bi ak témoignage yi. Yàlla Yàlla barkal lépp. Léegi noonu dafa am benn enveloppe buy ñëw fii léegi, jógee si association délégation yi nga xamante ñoo jóge Gambie. Léegi un de ses représentants mun na jege si. Waaw, cinq membres lañ, mais si turu association bi yëpp lañ ñëwee. Ñeneen ñi nga xamante aussi dañoo am ay témoignages yi ñuy war a wax, mun nañ ñëw ñu jege si, ñu gàttal rek ñu wax seen témoignage, parce que wax naa leen vraiment ñu ngi gis suñu bopp bu baax a baax si association bi. Taalibe ñu ngi fi, xam nañu si bari mun nañ seede loolu. Macha Allah. Léegi ñu jox kàddu bi kooku nga xamante vraiment dafa jege boo si association Sénégambie, bokk si délégation yi, nekk seen porte parole. Donc ñu jox la tur bi.
Asalaamaaleykum, maa leen a nuyu cëpp ku nekk fii, doore ko suñ doore nuyu bi si Alaaji Cerno Moulay Sow. Doore nuyu bi suñ sëriñ bi Alaaji Cerno Moulay Sow. Ñun ñoo jógee Gambie, ñu soxna Mariama, Ajaratu Mariama Kamara Maane, sori, ñun la yónni si fii pour ñu ñëw teew ji. Waaw, ñu ngi nuyu suñu yaay boobu noonu tamit, di nuyu sëriñ bi, di nuyu madame Sow la reine, di nuyu Prince Moulay. Waaw, ñun dañ ñëw fii rek fekk si Laylatul Qadr bi. Après si lañ cotisé, ñu ne bàyyi ñu cotisé lii nii tuuti. Suñu association bi léegi la taxaw, amaangu doole nag. Waaw, ma ne léegi bàyyi ma waxtaan ak suma gaay rek, ñu mun a lifin tuuti rek. Waaw, ñun tur yi nekk fii pour ñu mun a lifin nii tuuti rek. Waaw, pour mu ñaanal ñu association bi gën a am doole dem si kanam. Waaw, du yëpp yow la. Fu mu nekk nii moom kay suñ jaaxalee sax yow la ñuy oo nga jàppale ñu. Waaw, fu mu nekk nii moom kay su ma naree wax fii dina gudd daal, bàyyi ma mbir.
Waa, jërëjëf. Am nañ noonu suñu benn mbokk militaire la. Am nañ suñu benn mbokku taalibe bu nga xamante aussi vraiment moom tam dafa ñëw pour ziar sëriñ bi. Mu nekk noonu homme de loi, su barke militaire la, dafa ñëw pour jébbal si yow tey. Donc moo toog ni, waaw, militaire la. Léegi ñu jox la kaddu bi, tur bi ak sant bi, fan nga jóge, lu la waral sa tànk.
Waaw, asalaamaaleykum waa mbooloo bi, maa ngi leen di ziar, di ziar suñ sëriñ Alaaji Thierno Moule Sow, di nuyu waa TMS, di nuyu ful bi fi assisté fii yëpp. Waaw, man dama yàgg a bëgg, dama yàgg a suivre TMS te dama am cofeel ci sëñ bi, parce que depuis 2018 Maa ngi suivre TMS avant may dugg Bango, mais bi ma dama remarqué ne ñetti turu Thierno Moule Sow, depuis bu mu duggee Bango damay dajale ay circonstances yoo xamante ni foofu ay obstacles yu dangereux la. Su ma tuddee ñetti turu Thierno Moule Sow, damay sentir ne dama ciy génn, damay sentir ne dama ciy génn. Te depuis boobu ba léegi, vidéo yi bu ngeen ko vidéo yi bu ko waa TMS dugalee, du mat 3 heures de temps ma téléchargé ko. Même bu tay bi sax téléchargé naa ko nii. Vidéo yi moom dama koy suivre. Te sëñ bi, dama gis ne sëñ bi maanaam moom lépp lu mu wax rek da ciy wax Yàlla ak yonent bi rek lay wax. Man loolu moo ma gën a neex ci sëñ bi quoi, parce que jamono ji dañoo toll jamono joo xam ne boo amul Yàlla, amoo yonent, amoo dara. Waaw, ba tax na ñun ñu dañoo ñëwoon tey ngir jébbalu, wàcc ba ci suuf di jébbalu pour nekk sa taalib te àdduna ak alaxira. Waaw, man maa ngi camp Liberté 6, foofu lañ ma affecté. Ma Kaolack laa dëkk, Medina Baye Kaolack laa dëkk. Ñu ngi ma affecté fii nii camp Liberté, camp Leclerc bu Liberté 6. Waaw, dañoo jébbalu pour doon sa taalibe.
Ñëwal vraiment nga ñëw puusal loolu.
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen masawu ci toogaay bi, di leen jéggalu, waaye toogaayu ngëneel la, toogaayu barke la, toogaayu yokkute la, toogaayu xéewal la. Ajaratu Mariama Kamara, ñoo ngi lay jéggalu ci toogaay bi. Macha Allah. Alaaji Sofi aussi noonu, même chose, oustaz même chose. Waaye nag toogaay bi toogaayu ngëneel la, toogaayu yokkute la, ndax nag fii Yàlla ak yonente bi ak alxuraan la ñu fi màggal. Macha Allah, toogaay yërmande la, te fii ku fi jóge yokk, boo nekkul défaillant laa wax de. Waaw, maanaam boo dëgguwul perte temps la, mais bu dee da ngaa dëggu moom, boo demee yokk, loolu moom leer na, xam ngeen ko. Kon nag nangu nañ sa njébbal. Macha Allah, moom it bokk bés ni ki tey bokk na ci taalibe mule mule yi. Xam naa dinañ la booleeg armée bi, parce que ñu nit am nañ ay soldats. Macha Allah, ñu taxawul la. Kon nag jërëjëf, bismillah, jërë ngeen jëf, macha Allah.
Ummimi ko Fuuta, département Podor, toon ummimi. Ma won duuɓi 3 walla duuɓi 2 mbeɗa yiyatma e wolof bi nako soriwul ngeen jeggal ma. Ceerno, maa ngi lay nuyu. Wolof bi leerul, Haalpulaar la, Fuuta laa jóge, maa ngi dëkk département Podor. Mu ngi toll na léegi 2 at wala 3 at. Maa ngi lay seetaan ci YouTube bi. Li nga ci def dama kontaan, kontaan, kontaan. Nit yu feebar yi ni nga leen di fajee daf ma neex, billaay daf ma neex. Yenn saa yi surtout ma nag sa yaay bi, jour bu ma lay gërëmee, maa ngi lay seetaan, bu lay joxee ceeb, maa ngi lay seetaan ci YouTube bi, dama kontaan. Yaay, sa yaay nag su la ñaanalee jeex na. Ku ñaanal la fii da lay dolli rek, wante dafa mot. Man itam damay dolli ñaan sa yaay, lu ma ñaanal Yàlla na Yàlla nangu bi jaahi nabil Mustafa, barke quraanil karim. Dama kontaan ci yow, loolu moo tax dama bëggoon ñëw yàgga ci yow. Chaque jour damay woote, benn jigéen mooy jël mu mujj bi. Waaw, bu mujj bi nag ma seetaan nga wax ko affaire Laylatul Qadr bi. Léegi nag ma ne ma toog rek, ma woow Ali Sey, ma woow sa numéro, Ngoone Dia moo wax sa numéro, ma jël numéro bi woow Ali Seyni jël. Mu ne Ali Seyni, ngir Yàlla ak yenent bi, dama bëggoon jot sëriñ bi, wax ko dama ko ni ñaanal ma Yàlla yombalal ma ñëw ci moom ma gis ko.
Mu ne xam nga nooy def, fexeel nga ñëw laylatul qadri bi. Mu ne ha, mu ne billahi wa insha allahu taala dinaa wut paas ma ñëw. Billahi fajar laa jóge Fuuta, Podor, département Podor, dëkk bu tudd Gamaaji Saare, foofu laa dëkk. Ceerno Moule, yàlla nga gudd fan, yàlla nga gudd fan, ànd ak wér. Maa ngi lay seetaan sa ma kontaan, billahi wallahi, sama bopp jooy, ma jooy. Benn xale bu jigéen mu ngi jógee Gambi, xale bu tuuti, nga faj ko, nga wax ko xool leen kii xale bii nii bu am 12 ans wala 13 ans. Billahi ni nga ko fajee dama ko kontaan, sama ma jooy. Yàlla nga gudd fan, ànd ak wér, bi jaahi nabil Mustafa. Li nga wax nga nekk fii rek di faj nit yi ba nga màgget, ba àdduna bi jekkay, bul màgget yow. Fajal nit yi rek ba yàlla def àdduna bi jekk tak jaar foofu. Su yàlla deful loolu du baax de. Yàlla na ma yàlla baal. Léegi nag man taalibe la, taalibe dama jàngal Qur'an. Waaw, dama lay sakku ñaan ci ngir taalibe bi. Dama lay sakku ñaan, dama bugg a nekk taalibe. Waaw, taalibe ba mun a xam-xam, surtout maanaam Qur'an li nga bugg ak bugg yenent bi, ak bugg yenent bi, bugg kat jullit yi. Dama lay sakku ñaan rek. Wax bii nag guddi na sax, dama bëggoon rek wax mi mu indi wax bii nag mu ngi gudd, nga jéggal ma, jéggal ma.
Jërëjëf, kontaan nañ bu baax. Indi sa butéel boobu noonu nga yor, moo nekk ni beneen bi mu poos bi. Naam.
Waaw.
Bismillah, mun na yegsi. Mun na yegsi, waaw. Antanda mu yegsi. Ki fallu la moom tam dafa bugg a jébbal si sëriñ bi. Waa na ñëw, ñi bugg a jébbal mun nañ ñëw jéggalu, ñu bañ a guddal na, ñu ñëw ñu jébbalu rek incha allah. Naam, amul problème.
Waaw, ñu pardon. Waaw, s'il vous plaît. Madame, madame, venez. Pardon. Loolu defar may leen soxna si mu ñëw waay. Waaw, da ngeen koy lem nag. Waaw. Man dama doon. Waaw, d'accord. Sëriñ bi, yow de xam nga fan yii yëpp suma yaram dafa surante, dama waroon dem ni sax contrôle nga libéré ma, mais dama génn, ndaw si interpellé ma, wax ma soxlaam, ma ne kii duma ko tànqam lu. Mu ngi dëkk fii ci koñ bi, gaare otoom war a liggéey, ne occasion bi buggul mu rëcc ko pour mu ñëw def témoignage, ndax li fiy ndogoo par ngoon xamuloo nuñ toll, te waa koñ bi bokk nañ ci. Soxna si jege si. Mu ne mu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Nee na mu ngi julli ci sangu-sang yi, di sant yàlla bu baax. Nee na nag mu ngi balu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Ndax nee nañ jullit, nee na boo fekkee sa mbokkum jullit def lu baax te waxoo ko, sam jullit des na. Nee na Cerno mii ñoom ñoo dëkk. Nee na yaa ngi koy door a gis de. Nee na këram a ngi nii yéen a jàkkaarloo. Nee na oto ma ngi nii mu gaare.
Nee na dafay liggéey. Nee na musul dugg sa kër. Nee na musoo ko gis. Nee na musu leen tegee loxo. Nee na dafay wax te Yàlla tax. Nee na Cerno. Nee na nit a ngi lay ñaanal te duggul sa kër. Nee na nit a ngi lay ñaanal te xamuloo ko de. Barke Seydina Mohamed ak kaala màkkam. Nee na démb dafay ndogu. Nee na doomam. Nee na borom kër la de. Ne ma meer. Nee na musul sex tàndar ma ndogu te ñaanalul Thierno Moulay Sow. Nee na barke Seydina Mohamed. Nee na musu fee jël si ndogu de moom. Nee na yaa ngi koy door a xam. Nee na musul dugg sa kër. Nee na day wax te Yàlla kese tax. Ak li ngay def te Yàlla kese tax. Nee na bu fekkee borom bi rek a tax, Yàlla na la ko suñ borom bi ful fay la ko. Nee na Yàlla na nga gudd fan. Waaw. Nee na ku ko gis taxul. Bëggul bëggu nga xam ko taxul. Nee na ñaata yaay na ngi dëkk te mu ngi taxaw jàkkaarloog yow. Nee na dafa témoin ca Yàlla tax ci weeru koor wi ak guddi gu màgg ji ñu génne. Yàlla na la Yàlla fay ci barke Seydina Mohamed, ci barke alxuraan ak ci guddi gi ngay màggal. Jërë ngeen jëf, ngeen baal ko ak.
Waaw, jërëjëf, témoignage macha Allah am na solo bu baax.
Waaw, sëriñ bi nee na mi ngi koy sant bu baax di ko gërëm, ndax lii lépp mënoon na ko cee bañ a fekk, waaye ñàkk ki ñaanam, nee na ñàkk ki ñaan rek moo ko jàpp. Waaye moom mii ndeysaan sëriñ bi ne Yàlla rek lay defal ak yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Nee na moom xaarul ci kenn merci, xaarul jërëjëf, waaye soxna si génn ku baax la. Nee na lii daf koo sonaloon nekk ci dënnam foog mu génne ko. Nee na ku baax la. Nee na sant nañ ko, gërëm nañ ko. Nee na comme ni nga ko waxee, daanaka koñ bii nee na xamantew ma ak ñoom sax. Nee na moom bu ñëwee mi ngi ci biir ci liggéey bi, bu paree dem na. Waaye boo xoolee social bi muy def, nee na ñu bari dañuy ñëw jël ci social, waaye ñiy jël ci ñépp xamu ci kenn. Nee na soxlawu ma cee xam kenn, ndax Yàlla rekk lay defal. Kon sant nañ la, gërëm nañ la, yàlla na Yàlla fay la, yàlla na Yàlla yokk la, barkeent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Sëriñ bi nee na jërëjëf, yow it ku baax nga. Bu ko defee waaw waaw, ubbil fii, ubbil. Bu ko defee sëriñ bi ñaanal ko moom it, wax dëgg Yàlla liggéey bi nee na nga ñaanalal ko njabootam ak ci liggéey beeg yépp nga ñaanal ko ci. Ah, bal ba tàkk na yow day catuwuma la, waaye sa journée neex na. Waa léegi ñiy jébbalu nanu jege si. Bu ko defee par kenn, ñiy jébbalu ñu jege si rek par kenn. Bu ko defee ñu jébbalu. Kii jinne ji ko duggoon keroog, jinne ji moo wax ne sëtu Iblis laa, li ma tax a wàcc fii mooy rey si Allah Thierno Moule. Loolu la jinne ji wax, maa ko fekke. Jekki-jekki ci xale bi ni pëccët daw jël tali bi, dañ koo dàq ba jàpp ko. Sëriñ bi ni jinne ji looy def nii? Jinne ji ni ko lu ne yàqal naa ko, te xam naa ni bu jàkkaarloog yow affaire am baax ndax day wér, ma bëggoon koo rey nag. Jinne ji ni dama koo bëggoon a rey, dama koo bëggoon a dawal fii ci tali bi, oto mbëkk ko mu dee, ma dem dugg keneen rey ko, waaye yow Alaaji Thierno Moule yàqal nga ma sama liggéey. Jinne ji mu génnee ci moom Ramadan Moule 2022 la ko tudde, ci sama kanam maa ko fekke.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sant, di leen jaajëfal si teewaay. Waa sëñ bi, man tey moom damay ñëw fii pour jébbalu si, di baalu si àq bu baax a baax a baax. Waaw, Ndax man ba muy jinne bi avant muy ba muy duggee ci man daf ma sonaloon trop trop trop, te ma naan jàpp di ma gëdd guddee bëccëg suba ngoon, amoon jàmm amoon salaam. Suñu waa kër toujours di ma xasee ci loolu, di ma def loolu bon, di ma wax loolu bon, lépp la ma doon def. Tax na sax sama jàng dafa noonu jaaree yàqu. Mais en tant que bi ma fajee ba ma wér ba jinne bi génn si man, war naa ko ci Yàlla ba ma defee composition, maa jël troisième classe, maa jël troisième classe, dem naa quatre fois examen, trois fois examen on ma BFEM. Ren ji Yàlla ji ren ji laay defaat BFEM. Lenn rek laay ñaan ñi Yàlla, dama la ko ñaan rek, man ñëw jébbalu, damaa ñëw fii tey bu jébbalu si di baalu si àq bu baax a baax a baax, ndax xam naa ne nit moo ñëw, nit njaay dëgg moo ñëw, nit njaay dëgg moo ñëw.
Ñëwal, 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 ñëwal. Sëriñ bi nee na moom it jàmbaar la ci suukaru koor bi, saaku ceeb yépp moo ko yanu. Nee na dama ko yërëmoon sax, waaye li nga ko defal jar na ko de. Ku war a fay ay millions nga ne ko def naa ko addiyee suñ borom. Nee na sëriñ bi nee na nangul na la sa njébbal bis ni ki tey Yàlla ak yonent bi Alaaji Ceerno Moule Sow. Nee na jàmbaar nga lool yow tam. Fekke naa ko guerre bu metti. Kii tamit dafa ñëw jébbalu si. Noo tudd? Sëriñ Fallou Gueye. Fallou Gueye la tudd, moom it dafa ñëw jébbalu si.
Bismillah. Salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay siyaar, di siyaar mbooloo mi fi nekk yëpp, ku ci ne si turam ak santam, di siyaar suñu yaay ji Ajaratu Mariama Kamara, ñu ngi lay siyaar bu baax, di la ñaanal suñu borom may la gudd fan. Sow jërëjëf, maa lay siyaar. Man moom ku la yàgg a topp laa, parce que lu jiitu may ñëw fii, man am na fu ma jotoon jébalu ba pare, mais depuis 2006 quoi. Maanaam bi ma jébaloo foofu ba pare, maanaam boobu ba tey chaque suñu wootee màggal, man damay jaayante pour su ma demee dem siyaare sama sëriñ. Mais chaque année su ma demee ba su bu bërëb boobu, du ma génn suñu kër bay gis sëriñ bi sax, maanaam depuis boobu ba tey. Mais suñu borom def su may seetaan ay Facebook wala dara, xam naa ne am na saatin bu ne ci man quoi. Su ma gisee benn photo sëriñ, sama xel day jëkka li muy jëkka def mooy saaga jëmm ji. Am na xel buy xalaat ci man di saaga photo bi quoi. Comprendre? Léegi beneen xel bi mooy ñëwaat di wax astafurlah astafurlah quoi. Yàlla di def may dem ba gis la ci kii bi, ci YouTube bi, ma lay topp ji la seetaan quoi. Di am cofeel tamit ci li ngay def, parce que man dama bëgg affaire comme nettali, mais dama gis bu jinne yi di wax naan kii maa ko def lii, maa ko def lii, may gis xeetu yàqute yooyu noonu jinne bi di def, ma koy gis ci sama jëmm quoi. Ma sopp la nag boobu yaa ngi nekk 19, ma la ciy topp di la seetaan ba tey jii nii, amul benn vidéo boo xam dama koy manqué quoi. Mais bés bu nekk rek damay gën di la bëgg. Ma dégg ñu ni ñetti turu Thierno Moule Sow yi, boo si ñaanee suñu borom da lay aar. Jour bu ma si jëkkee ñaan, dama tëdd ba guddi, ma jékki-jékki dégg yuuxu bu am sama taatu fenêtre quoi, koo xam dafa yuuxu rek mel ni dañ koo xoj yóbbu. Man bi dama yeewu, ma ne waa lii xanaa agresseur la. Ma déglu déglu, déggaatuma dara. Bi xel ni ma agresseur la, bi xel ni ma shayatin yi la rek, ma tëddaat. Après ma dem di dem, mais vidéo yi damay aimer rek, mais du ma commentaire, di aimer mais du ma commentaire. Benn jour nag ma dem bay tëdd, fekk yaa ngi naan dee leen aimer, dee leen commentaire. Ma dem bay tëdd, ma ne ah tey xaar ma commentaire ci vidéo bi. Ma commentaire ci vidéo bi rek tëdd, nelawaguma de, fayaguma télé bi de rek, mel ni dañ ma roof ay nelaw. Ci noonu ma mel ni ku jëndeer am loo xamante ni dafa génnee ci bu dul sama mbagg, man sama mbagg sono la, parce que gisuma suñ jëmm yi ñun, mais xam naa ne am na leen lu génn si suñ jëmm yi fii ci mbagg bi, mel ni lu xoteeku ni man maa ngi dem. Dafa génn rek, ma yeewuwaat, ma fay télé bi, ma ne ah ñaan lii de baax na. Après ma commencé commentaire yenn saa yi. Mais tamit ma tëdd ba benn jour, ma tëdd di nelaw, ma gént ñëw ci sa salle bi, nga may faj di wax mboose mboose bu Kaolack, nga ko bar mboose, rulle ko rulle ko. Jot naa def sax témoignage yi ba envoyé ko sa WhatsApp, envoyé ko ci WhatsApp bu kii ak bu aji nag tontu woon na mu ni ma dinaa ko envoyé sëñ bi, bu lu ma tontu naa la ko xam, mais déggaatuma. Mais jërëjëf, jërëjëf. Waaye terewul tamit ma lay soofu daal, maanaam bés bu nekk sama bëggeel ci yow day yokku. Association bi nag bëggoon naa cee dugg bu yàgg. Jour bi ma déggee ñu ne arrêté nañ jaayu photo yeeg nu mu tudd yi ñu doon jaay ki noonu, waaw, ci laa woo Alpha Seyni ci bis bi, ma ne ko man de dama bëggoon jël sama xaalisu dépense ñëw, parce que dencu ma dara, mais même bu dee photo sax ma am ko. Mu ne ma ñun de arrêté nañ. Ma ne ko nag association bi dama cee bëggoon dugg bu yàgg, mais xaw ma lu may def, mais comme jot naa la moom damay ñaan nga dugal ma ci. Ma topp ci di ci topp ba bërki démb laay soog a dugg ci association bi. Suñ borom def na dugg naa.
Mais terewul nag man tamit cofeel gi ma am ci yow ak yëg-yëg bi ma gis, xam naa ne yaa ma mën dimbali, parce que am na shayatin bu ne ci man, maanaam sama yaakaar tey ci yow laa ko gis quoi. Moo tax ma bëgg a ñëw yeesal sama njébal. Loolu dong la ma bëgg a ñëw jébalu ci yow. Jërëjëf.
Waaw kay, mën ngaa dem. Fallou Gueye nee na Fallou Gueye bés ni ki tey nangul na la sa njébbal, Yàlla ak yonent bi ak Alxaaji Cerno Moule Sow. Nee na ngay jëfe ndigal, bàyyi tere. Sëñ bi amul lu dul jaamu Yàlla, bu jaamu Yàlla jotee daal bu ko tardeel képp, moom jaamul Yàlla rek. Sëñ Fallou Gueye mi exemple la, exemple la. Nee na daa dégg sëriñ bi ni dee leen aimer tey commentaire, mu jëfe ndigalu sëriñ bi, commentaire rek la newoon ci moom génn. Ci jëfe ndigalu sëriñ bi rek, commentaire la nekkoon ci moom génn. Waaw, sëriñ bi nee na Yàlla mooy maye.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sama sëriñ, maa ngi leen nuyu di la siyaar, di jox sa yéeguwaay, di la jox lépp, macha Allah. Waaw, maa ngi nuyu suñu mama soxna ma Ajaratu Mariam Camara, nuyu morom Sow Laaren, nuyu Prince Moulé, nuyu Alseni, nuyu Oustaz Babacar Dieye, nuyu Moulé Moulé yëpp, ñëpp maa ngi leen nuyu di leen siyaar baax, macha Allah. Waa kaddu yi moom ay kaddu cant la rek, comme ni ma ko defee sax su nekk, cant rek, ndaxte suma sëriñ, macha Allah, moom moo ma woo ci gént, ma ñëw ci gént, jébbalu ci gént, ci gént laa jébbalu ci moom, ci gént. Ma woo, maa ngi ñëw fekku ci mu nekk ci jàkka, toogaay bi comme nii la woon nii rek, mu toog ci kaw, ñeneen ñi toog ci suuf. Ma ñëw jébbalu ci moom. Ba ma yeewoo, ma xool heure muy 5h22, ma ne cër cër cër, ma ne cër Thierno Moule Sow. Te jour boobu veyu gàmm la woon en 2019, gàmm boobu samedi la woon, te guddi ajuma laa gént gént boobu. Kon loolu ay mbir la. Yàlla def ma bëggoon koo gis bu far Yàlla su sama soxna mu sëy si am ay bagage, man ne sax ça fait le compte comme ça ma ñëwaale gisaale ko ji boole waale. Jour bu ma dajeeg moom, ni ma dikkee ci gént gi, noonu laa defee ak moom. Damaa ñëw rek suuf ci jébbalu ci moom. Du woon jënde de, nit normal moo ñëw jébbalu ci moom. Rëyu ma nag, ndax mënoon naa ni nit la rek wala kii pourquoi mooy kii, mais dama xam ni suñu borom moo ma branché moom, moo tax ma defal ko loolu, moo ma yëkkati. Nga xam ne kon kii suñu ànd man ak moom suñu borom la. Ba ma fi nekkee ba léegi nag maa ngi koy liggéeyal ci ay ndigalam, bàyyi tereem. Moo tax macha Allah yokkute rek laa ci gis. Dama koy liggéeyal, jinne di ma attaqué, bëgguma song, mu def intervention sama diggante jinne, du benn du ñaar. Kon nag moo tax man du ma def loolu, di ko sant di ko gërëm. Waaw, saa ma am occasion pour sant ko rek dinaa ko sant, di la ñaan vraiment bokk ci taalibe yi mule mule yi dëgg dëgg dëgg. Man doog rek laay ñaan. Waaw, loolu rek laa ñaan, ndax macha Allah. Jërëjëf, jërëjëf, waa jërëjëf kat.
Jërëjëf Galaay, jërëjëf. Bu ko defee waa Cees yi ñoom pap ngeen ñëw sëriñ bi ñaanal leen, comme ñoom danoo bëgg a yeeweeku, nanu ñëw sëriñ bi ñaanal leen. Ñoom sëñ Pape Fall ak sëñ Modou Cissé, ñoom it wax dëgg Yàlla loo woote dañuy jóge Cees wut oto teel a ñëw, wax dëgg Yàlla toog ba mu tas. Waaw, ngeen ñëw sëriñ bi ñaanal leen, ngeen soog a kii. Waaw, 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 ñaanal leen ñu dégg leen fépp fépp rek ci àdduna bi, incha Allah. Xaaral ma joxe micro bi, xaaral ma joxe micro bi. Amin, amin. Waaw, ñëwal nii, ñëwal nii. Ah, day jébbalu. Noo tudd? Maymuna, Maymuna Jàllo. Sëriñ bi Maymuna Jàllo. Waaw, nee na mënta wax, bu waxee rek xolam day tooy. Maymuna Jàllo Waaw, moom it daa ñëw pour jébbalu si. Casamance la jóge, Casamance la jóge. Waaw. Waaw, sëriñ bi nee na nangul na la sa njébbal Yàlla ak yonent bi ak Alxaaji Cerno Moule Sow. Nee na bu nee Yàlla, bu ma nee yonent bi, na nga respecté julli juróom, na nga respecté azaka, soo mënee dem Màkka demal. Nee na boo amee borom kër, na nga topp sa borom kër, jaamu ko. Nee na say waajur na nga leen respecté, na nga leen dimbali, na nga leen yërëm, na nga topp sa sëriñ, sëriñ bi lay jëmale ci Yàlla muy moom mii. Waaw kay, nee na nangul nañ la sa njébbal. Bis ni ki tey taalibe Moule Moule nga, xol bi sedd na guy. Ñi doon jàng alxuraan, ñi doon jàng alxuraan, xaalis bi 700 000 francs yi mi ngi nii ci Alseeni, mais actuellement Alseeni dafa jàpp, bu jigee fii rek incha Allah jox leen ko.
Ma dama laa yàgg sopp la ci YouTube bi, ma daan commentaire nag, commentaire bi aussi dama daan gis sa garde yi, gis personnel bi, toujours dama daan gis ñu ne un commentaire à aimer, parce que organisation bi dafa rafet. Ma yàgg la sopp, dama daan wéet di la xool, ñu naan kii dina fi daanu, ma ne leen lu ma ci góobee gar ko. Tey nag ma am occasion ci siyaar bi amoon xaw ma Almadi, ma ne comme dégg naa ziyaar, xëy na duñ ma génne ndax du ma taalu ba, mais ziyaar ñëpp a ko moom, naa ci ñëw ci sëriñ bi. Bi ma ñëwee ñu dem Almadi ñëw, bii nag ma fekkee waat ko, ma ne fi mu nekk nii nag ma ni damay ñëw jébbalu, ndax lii bëggoon naa cee bokk te aw ma occasion. Lu mel nii nag damay ñëw raam rek, man tamit bokk ni ñëpp rek di sàkku ndimbal. Waaw, ndax waa jur yi dañu néew doole, silmaxa lañ, te man maay seen taaw, di ñaan Yàlla ci yokkute ak bëggu borom kër kese.
Waaw, waaw. Ñëwal nii. Waaw, jaaral. Waaw kay, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Sëriñ bi bég na, sëriñ bi kontaan na. Waaw, tey bisu.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum. Thierno, maa ngi lay nuyu, di nuyu ajaratu Mariama Kamara, di nuyu mbooloo mi fi toog yépp. Man nag agent de santé laa. Jamono yee passé dama amoon tawat, su ma tëddee di fatt, su may dox di fatt, duma mën a sax dox bu baax, di gaaw a sonn. Sama yaay ju baax jee ñëw indi ma si Thierno Moule, te keroog bu ma indee ba léegi si laa am tan. Dem naa sax si ay docteur, def façon électrocardiogramme, lu ne ñu defal ma ko, analyse lu ne ñu defal ma ko, mais analyse yi lu génn rek dañuy naan dara nekku ci, gisuñu dara. Man sax dem naa ba defal sama bopp sax pour lóor ma ni man lii sama yaram dara nekku ci, mais ba ma ko defee tam dara nekku ci. Donc ma ne Thierno Moule, yàlla na nga fi yàgg te wér, yàlla na nga fi yàgg te Yàlla guddal sa fan. Waa kay, loolu rek laa bëggoon wax. Jërëjëf.
Waaw, léegi bu ko defee dañuy déglu sëriñ bi. Bu sëriñ bi jëlee kàddu ba daaneel. Waaw, léegi na ñépp toog te déglu rek, na ñépp toog te déglu. Waaw, sëriñ bi nee na butéel yi nañ xaar tuuti rek. Waaw, waaw, ba mu jël kàddu ba pare.
Waaw, nee na butéel yi nañu xaar tuuti, bu jëlee kàddu ba pare balaa jóg fii incha allah ñépp dina leen ñaanal. Waaw, sëñ bi nee na am na ñoo xam ne consultation lañ war a def. Waaw, bu ko defee kon ñu bokk déglu sëriñ bi. Jërëjëf. Waaw, bu ko defee na ñépp toog déglu sëriñ bi. Incha allah ku bëgg a def témoignage bu sëriñ bi daaneelee di nga def témoignage. Ku yor ndox bëgg mu ñaanal la, bu daaneelee dina la ñaanal. Incha allah balaa jóg fii mu toog dina ñaanal ñépp, dina déglu ñépp ñu def seen témoignage, ndax tey seen bis la macha allahu taala. Kon bu ko defee ñu bokk déglu sëriñ bi. Waaw.
L'équipe de la TMS TV et Thierno Moule Sow, le khalife général des djinns, vous souhaite un excellent ramadan.